Sénégal ka lay seetaan lu neex te neex te neex a neex.
Yow booy toxu xanaa sax au moins nga ne ma maa ngi toxu.
Damaa bett.
Yow maa ñëw ci kër gi fekk ñu bind fa à vendre, xaw ma à vendre la xaw ma.
Du à vendre, à vendre.
Samay français moo soriwul. Waaw.
Waaw.
Yow nag boo nekkee ak nit ki ba yëf yi di neex di neex ba dem ba yàgg ki watul, da nga koy woo téléphone.
Comment ça fait que ma lay woo juróom samay appel? Lu xew yow, lan la? Lu sa problème?
Xam nga la laa bëgg nga may ma sama jàmm. Man ci relation bi laa sonn ba ñu juddoo ba léegi ñu ngi génn. Soo ma mënul takk nga bàyyi ma ma dem. Fatima ngi ne paa moo ko takk may ko 1 million.
Da nga
Géwél.
Ah.
Lii laa xam. Xaalis day tëj làmmiñu nit.
Ah.
Xam naa ne da ngay mujjee foofu noppi rek.
Ah.
Cum.
Yow lan la nangoo sëyi? Ma damay sëyi kon bu ma sonal.
Wuyu ma, bul ko jàppee nag, xam nga seen famille maamam yi bàjjanam yi am 70 ans sa sëyi wuñu.
Boo gisee yaayam moom ko sarax, yaayam moo naa sarax saraxe benn xale bu jigéen ñu sarax ma.
Nijaay, rus naa la torop ndax ñu ngi suñu jàmm de. Waaye nañ feddali ko la na ndagu taabal ma.
Du ma ndogu dem. Il n'est pas question. Waaw.
Il n'est pas question.
Voilà.
Situation yi mooy nga am fulla tubaar fa kàlla ñu ne heureuse ménage madame Thiass. Ngay def ay daag daagu dégg mbaay ci biir kër gi ma la fay fekk di la gonfale. Tubaar fa kàlla nga mel ne bañ a dugub bu fanaan 3 fan.
Si 1 million yi nga ñu bëgg a xaj heure ménage yi jël kol yi def nii dooñu ko xañ de, yow yaa ñu koy yàkkal.
Yow sa soxna sànq ba léegi moom moo fi tegal di wiire yu ma xam. Yow xanaa doo góor yàlla.
Yàlla laa koy.
Lan moo xew laa bëgg a xam. Su fekkee sëy maay kii sëy si.
Bal fital reyu ma de. Xam nga lu may rey?
Waaw.
Fitu doq. Lu ñàkk fay Waaw.
Yu ñàkk la kay. Bu dee takku den mën naa ko. Ngunjaan laay dem wut fa xasum ngoloor ak caxat. Taxañ ko, baram ko, rule ko, tare ci 10 adiyat daboxaan yu dëgër.
Waaw.
Nga jàpp fii, ma jàpp fii, ñu yeew ndayu baat bi.